Ba tey xasida Wakaana Xaqan bokk na ci gën a mat a fonk lool lool. Ku ko mën rek nga di ko jàng bis bu ne benn yoon lu mu néew néew. Sëriñ Fàddulu Mbàkke nee nañu mas naa fekk Sëriñ Tuuba muy jàng Wakaana Xaqan. Sëriñ Tuuba ne ko xasida gi lu mënt saafara amut. Nga xam ne Sëriñ Fàddulu mooy ñëw fekk Sëriñ Tuuba ci boppam muy jàng xasida Wakaana Xaqan. Sëriñ Tuuba nag moo ne ko xasida Wakaana Xaqan lu mënta saafara amut. Ba tey Sëriñ Tuuba mas naa jàngulu xasida Wakaana Xaqan ñetti yoon. Ba ñu ko jàngee mu ne bari na ay wu ngeen di dégg ci àdduna te jànguñu jàng xasida gi moo tax yegsiwul fii. Kon nag nun nanu koy bari la jàng ndax Yàlla jële fi tawat ji képp kum daloon Yàlla may ko wér ak jàmm te fu mu àggutoon rek mu bañ faa àgg.